Feebar boobu mu nekk luy wér léegi.
Nee na feebar a leye ga a jir le leyoona na roka wiin we a reta a numtuwiida faƴooxkee ndiiki ba wiin we.
Ndaxte nit ñi, li tax Yàlla di indi feebar boobu, nit ñi duñ ko bàyyi léegi ñoom.
Ke taxna faƴukee ndiiki, Roog fe ɓisa jir lene wiin we ka mbañin a ndeefo lakas to tant que maaga waaga a andunooxa Roog a jir laaga xotkee te taxu a faƴooxulee ndiiki.
Parce que léegi fo moo gën a bari jaamu Yàlla.
Ndiiki to saate fu fadoona kaña ke xupu wena ndefa Roog.
Léegi ku wéroon nga xam ne boo waxaan da ngay wax dëgg, léegi dootoo nekkatoo noonu.
Ndiiki daal oxu layoogna ndigil bo ande ndigil waaga ndigil naaga layata a caaxaan.
Ku daawul wore léegi dafay wore.
Oxu andoona yee o kiin o podu o oxa andoona yee xodongiro wiin we oxey xodata wiin we.
Kon loolu bu amee nga xam ne mooy dafa bari, caaxaan bari, warante bari, iñaan bari, faw Yàlla andi balaa boo xam ne day sonal nit ñi, lii di feebar ba pare du yàq itam seen wërsëg yi ci nawet bi.
O nananga Roog a ɓisiid ka andoona yee tena xijla wiin a yaqa tiig ke kañaan ka may. O retanga bo sax fo a feñ no saate o ga waana mbi'an fo ten xaaga sax refu ina ngara a paax pour i njuɓoor wala ko wa njaxasuuna yo wala tige mucna sax o kiin a gene ka inooro kaaga ino paax a tasa ɗeetoyo yaa kay fop paax waaga jeg in adna fe ten Roog a ɓisiid jir lene.
Lëndëm boobu mu wax noonu, ñi ko yëg dina bari, dina defe naa ne ku ko doon yëg du bari.
O niɓaan ole na gara koy oxa na muƴka teen fo oxa ga'keeruna refe a xeƴa no soɓna xon.
Noonu la ngelaw bi mel, ngelaw bi tam bu ñëwee moom lëndëm bi ñoo yem, ngelaw bi nag mooy jëkk a ñëw lëndëm bi.
A leye nqeñ ne na xet kaaga o niɓaan ole ndaa den mbodu ne da ngulitka adna fe jeg ke ma ta dangan ka.
Parce que li tax Yàlla di def loolu, tooñ yi moo bari ak caaxaan yi moo tax Yàlla day njëkk a andi balaa ba pare nag dafa alak nit ñi, alak mooy jëf mujj.
Kene e taaga ten ref nqeñ ne ten ne'e bala kaaga xijla to kiin waagee teen tig. Kene ɗo ka ten ref o niɓaan ole ka koy xalako kaaga niɓaan ole leya borom ne carrément yaag problème jeg ke yaam ka wiin we njofoyo ndaa we yoqna meen a ne a refa waaga musiba la wiin we ndefa musiba faaga.
Ndax ñoom dañoo xiir ne ñu ngi jëm ci Yàlla pour lu bon li nar a jëm ci Yàlla, Yàlla rus ci nit ñi ngir li nga xam ne dañu bàyyi dara.
A anda yee wiin we ka layoogu ndiiki wiin we ndeefin yaag Roog a anda ndiiki sax o ga ta seetin yaam wiin waaga na mbi'a paax bo ga a le'angira wiin a wañin ndaa ndiiki o leŋ jegate xana leya ndiiki wiin we fop caaxaan a leya yo.
Feebar boobu nag dafay gën a bari ci temps bi ak dee bi ak moy bi, ndaxte Mahdi dafa bëgg am moo tax.
Mahdi o buga geenoox ko ga ka a cira kaaga a yoqooxoyo oxu fogna refe fadiida rek o ga lakas a gar ko ga'kata o tew o leŋ refna oxa woorna ka a caaxanata den soom bo waag fop o yoq o ɗik onqa andoona yee den peut etre wiin waaga a mbi'ayo ndaa Mahdi o geenooga koy kene a caaxaan kene matka carrément.
Waaye nag koo xam ne kii Yàlla dimbali na nga jubale ci sa bopp ci Yàlla, feebar boobu ak balaa boobu Yàlla mën na la ci musal.
Oxu andoona yee ke caaxaan ke soom a yitna may adna yo fogiro teen so reefa Roog me Roog o faƴo fo ke muj so faƴo reefa Roog so reefa Roog comme ne refeena a waaga refe xano muc no kaaga.
Mahdi balay am, faw balaa am, faw feebar am.
Mahdi moom ba fadiida xan wiin we fop a ande kiin a jega saate fe rek, xan wiin we fop a ande bala roka saate fe.
Mahdi mooy ki nga xam ne kii bu ñëwee ñi nekkoon ci caaxaan ñëpp daf leen di jubali ci dëgg. Sàcc sax di nga def ci sa alal ci biti, mën nga am weer, 2 weer kenn du ko laal.